Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina weeg soppee Ànd Sàmm Jikko yëpp. Ñu ngi tàmbalee suñu kàddu ci sant Yàlla mi nga xam ne xéewal bu am moom dong moo la ko may, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man yéen seen mbokk Adama Mboup di porte parole Ànd Sàmm Jikko Yi mooy wax ak yéen. Ci sama càmmoñ mooy sunu coordonnateur national Imam Babacar Sylla, ci sama ndeyjoor di Adja Ndeye Diop, présidente des femmes Ànd Sàmm Jikko Yi, ànd ak kilifa Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ni ñoo teew doon réunion ci li nga xam ni mooy actualité bi nga xam ni moo weesu ci semaine bi, rawatina nag tubaab bi nga xam ni ñëw na fi ak coow li nga xam ni judd na ci borom ñaari tur yi. Gis-gis bi ak position bi nga xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi am na ko ci ak li nga xam ni décidé nañ ko, incha Allah ñu ngi leen di jox dig daje ci semaine bi ci action yi nga xam ni fas yéene nañ ko amal par rapport ak loolu nga xam moo mës a nekk taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon ñu ngi ñaan askan wi yépp ñu teewlu te di ñu déglu ci semaine bi. Bu soobee Yàlla dinañu am lu ñu dégg ak lu ñu jot ci li nga xam ni mooy xalaat taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi ci mbir moomu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.